أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahumma wa sallim ala mabxuus rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki addina bi, fu ngeen mën a nekk di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu ci baat yi nga xam ne moo gën a sell, gën a tedd, gën a màgg, gën a mat, matale lépp, ëmb barke yërmande. Ñu toxalee ko ci suñ jëmm yi, jëme ko seen jëmm yu tedd yooyu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel tam ci weer wi ak fan yu mujj yi, di ziyaara kilifa yi diine yi wa kilifa yi diine ji. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kilifa yépp. Waaye bu nuyoo Alxaaji Umar Tànjang wala Alxaaji Ahmad Tànjang, mu nuyul ni kilifa yi nga xam ne moom la ñu bokkal addine bi, ndax kilifa kilifa moo koy nuyu, nuyu ba mat, ndax anzilu naada manazilahum. Bu nekkati suñu kàddu, suñu nuyoo, teg ko ci loxo Alxaaji Umar Tànjang wala Alxaaji Ahmad Tànjang wala Alxaaji Mbàkke Tànjang, moom matale na ko nuyu kilifa yépp rek. Di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak taysiir. Yal na Yàlla defal nu ko, Yàlla defal nu ijaaba ak qabula, rawatina ci fan yu mujj yi ñu nekk ci weeru tedd wii muy shahru Ramadan al mubarak. Mu doon weer woo xam ne li ci nekk ci ngëneel, bu nu ko xamoon dañu saxoo at mi yépp di ko woor. Waaye Yàlla ci yërmandeem, ci mbaaxam ak yërëm gum yërëm jaam ñi, mu ne wenn weer la, te itam ayyaaman maadudaat. Fan yooyu ñuy lim nag, ci lañ yegg ci fan yi nga xam ne mooy fan yu mujj yi. Yàlla defal na ci bonus bu rëy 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 rëy, muy Laylatul Qadr. Incha Allahu taala dinañ ci waxtaan tuuti. Waaye mbokk yi itam, ñu bàyyi lu xel ci fan yi mujj yi, fan yi jaamu Yàlla la. Luñ ci doon def nañ ko yokk. Ba tax na jaamukatu Yàlla yi dëgg, fan yi luñ doon def benn dañ koy def 10, luñ doon def 10 yokk ko. Ci lañ tànnee sax di ci def li itikaaf, dem dëkki ca jàkka ja ay fan, bàyyi sa kër, ginnaaw boo matalee la fa war a am, ndax yow la war nga féete woo jàkka jee jaamu Yàlla. Waaye wa ala kulli xaal, képp koo xam ne dem ca jàkka ja dëkk fa mënuloo ko, nga bàyyi xel guddi gu mag gii nga xam ne moom lañu nekk, muy guddig Laylatul Qadri. Laylatul Qadri dayoom, Alquran moo nu indil texte bi. Baada audu billahi min alshaytan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayru min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hatta matla'i alfajri. Mbokk yi, Laylatul qadri, Yàlla wax ci Alquran ne inna, nun Yàlla, anzalnaahu, noo leen wàcceel Laylatul qadri. Inna anzalnaahu fii laylatul qadri, wàcce nañ ci guddig Laylatul qadri loo xam ne xayru min alfi shahri. Bi ko Yàllay wax, dafa tudd Laylatul qadri ba yàgg ne wa ma adraka, lan laa bëgg a wax, maa Laylatul qadri, lan mooy Laylatul qadri? Ñun ñëpp yi déglu Yàlla mu ne Laylatul qadri xayru min alfi shahri. Ngëneel li ci Yàlla def moo gën 1000 weer, te 1000 weer at yu bari la. 1000 weer, 80 at yu toftali weer. Te nit dund na ba tàyyi dundut lu toll noonu lu ko gën. Waxuñ moo tolloog moom, waaye alfu shahri muy 1000 weer. Yàlla nee na li ma dëxëñ ci barke guddi gi, 1000 weer, li guddi gi moo ko ëpp doole. Waxuñ moo tolloo, xayrun moo gën min alfi shahri, 1000 weer yoo xam ne Daa nga ci jaamu Yàlla te du laylatul qadri, daa nga ci saraxe te du laylatul qadri, daa nga ci woor te du laylatul qadri, daa nga ci jàng alquran te du laylatul qadri. Kon xayru min alfi shahr, junni weer yu ñu gërëm, guddig laylatul qadri goo màggal Yàlla nangu ko moo ko gën foofu. Waaye nag nañu bàyyi xel mbokk yi, waxoon nañ ko keroog suñu émission bii nañu romb, bu kenn toog sàggane weeru koor, sàggane weeru koor ba ne tey la guddig laylatul qadri ngay dama koy màggal. Ah, dëgg-dëgg kooku moom bokkut ci ñii ni wax naan laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ndax jamono bi nu wooree amul benn ngànt, mu topp ba kanam def la ko neex, dégg mu ne ah comme man daal fukki yi ci digg bi wala yu njëkk yi rate na ma ak yi ci digg bi, naa góorgóorlu fukki yi ci des màggal guddig laylatul qadri. Déedéet, déedéet. Mi ngi mel ni kii wax ne dafay def julli fay faat masalan, nga toog waxtu yu jot amoo benn ngànt, julli woo farata, bis ñëw nga ne da ngay def julli fay faat, naafila mënta fay farata. Wala nga ne def salaatu tasbih, nga xam ne tabaarakallahu bari na ñoo xam ne ci guddi yi ci fan yi ci lañ koy julli moom salaatu tasbih. Amaana bu fekkee ne waxtu wi xatul loolu danañ résumé nañ koy julli insha allahu taala, muy salaatu tasbih bi. Boobu itam képp koo xam ne da ngaa sàggane julli ngay da nga koy taxawee, bokkuloo ci ngëneel yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon bàyyi taxam Abbas ne ko salaatu tasbih am na ngëneel yu toll nii. Waaye laylatul qadri mbokk yi moo doon guddi goo xam ne bu nu egsee Yàlla ne na tanazzalul malaa'ika, Yàlla neen damay wàcce malaaka yërmande yi, wa ruuxu ñu ànd ak seen patron muy Seydina Jibril, bi izni rabbihim, ci ndigalu Yàlla la ñuy taxawee, la ñuy ñëwee wàcc ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngi nekk ci pàkk yi di màggal laylatul qadri, di saafu xanteeg ñoom ba fajar. Tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Léegi nag mbokk yi, ndax malaayka yi bu ñu wàccee dañuy joxanteeg ñun loxo, sa ruu gi la ñuy saafu xanteel, di ko yokk ay leer, di ko gën a bëbbal ci leeri Yàlla yi. Nga yëg ne képp ku màggal laylatul qadri ba màggal gi nangu, boo fi jógee da nga yëg ne fanaan nga guddi goo xam ne bokkut ak guddi ga nga daan fanaan. Mbokk yi, comme waxtu la ñu tënk ko, lan moo gën ci laylatul qadri pour ñaane ko ko? Loolu day ñu indi benn xadis, wax nañu sayyidatuna Aïcha aw kama qaal, laaj na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko aw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi laylatul qadri bu ñëwee lan moo ca gën ci wax ko? Mu ne ko na ngay faral di baamu baat yii may bëgg a wax: allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma yow Yàlla, innaka yow kot wala yow Yàlla, karimun ku tedd nga, tuhibbul afwa aji bëgg nga jéggale, fa'fu anna Yàlla nga nu jéggal. Di baamu baat yooyu: allahumma innaka afuwun karimun, yow Yàlla mi nga xam ne yaa bëgg jàmm, yaa tedd, karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, yow ci yow la ñuy sàkkoo njéggal, Yàlla nga nu jéggal. Yii baat ngay faral di yor sa kurus, moo xam yaa ngi koy defee sa biir néeg wala nga defee ko ci pàkk yéen koy màggale. Kon képp koo xam ne am nga ngànt ba munoo dem ci pàkk yéen koy màggale, fexeel ba sa biir néeg moom lu mu gàtt gàtt na nga toog ba digg guddi nga leb say nelaw toog di ko dundal ba guddi gi jeex. Wa illaa nga nekk ci nekk ci ba yëg ne sa yaram mënatu ko, nga tëdd dallu. Ndax lu tax ñu wax mel noonu, am na nit koo xam ne feebara nga ci moom ci jotaay bu yàgg mën na ko wéradiloo, mën na yokk feebaram. Kon la gën mooy xaajal guddi gi, soo demee ba guddi gi xaaj nga ñot ñoti tuuti, jóg toog julli jàng ñaan gi. Loolu daf lay dimbale lool. Ki nga xam ne mën na ko nag na fanaane dundal guddi gi yépp. Loolu lañu waxoon dinañu ko laaxante biir ci guddi laylatul qadr gi. Mbokk yi, fi nu liñ ciy toftal di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala, guddi laylatul qadr yi fépp fu ko waay mën a màggale ci pàkki addina yi, Yàlla na Yàlla nangu ko ci màggam gi moom Yàlla. Lépp loo xam ne def nañ ko ci Ci azkar lépp, yàlla na Yàlla nangu ko. Mbokk yi, xam naa waxoon nañu danañ tënk tuuti ci salaat tasbix. Bu fekkee suñu technicien temps bi dinañu ko may, ñu tënk ci tuuti rek salaat tasbix boobu nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon, joxoon bay taxam muy Sayyiduna Abbas. Dafa ànd ak moom ci genn waruwaay, ñu ne genn gileem la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci kanam, Baay Abbas ne ci ginnaaw. Ñu dox ba yàgg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ma bàyyi sama, ndax du ma la digal, ndax du ma la wax, ndax du ma la soloo, ndax du ma la jox loo xam ne soo ko defee, su ko Yàlla nangoo, jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj?" Mu ne ko: "Axa kay, sang bi." Mu ne ko: "Lii ma lay jox nag, bis bu jot soo ko mënee nanga ko ci julli, soo ko mënut nanga koy julli àjjuma bu teru bu nekk, su fekkee mënoo ko, weer wu dee wu ne nanga ko ci julli, soo ko mënut, at mu jot nanga ko julli, soo ko mënut ba mënuloo ko, lu mu gàtt gàtt sa dund gi nanga ko ci def benn yoon." Mbokk yi, mel na ni loolu day mat naa xam. Mu ne ko: "Axa kay." Mu ne ko: "Ñeenti rakkaa la. Naafila nag la ca gën mooy ñaar ñaar, surtout bu dee guddi nga julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Soo koy julli bëccëg, dañoo bëgg nga yàllu ko. Bu dee guddi la, man ngaa biral." Mu ne ko: "Soo defee rakkaa bu njëkk bi, da ngay jàng Faatiha ak saar wala sob ci Alquran, nga ànd ko ay sàbbaal. Sàbbaal yi nii lañ koy waxe: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Mu ne ko boo taxawee jàng Faatiha ak saar wu la soob ci Alquran wala aaya bu la soob, ndax boo jàngee Faatiha teg benn aaya, man ngaa rukkoo, bu dee farata sax day wér. Mu ne ko bala ngay rukkoo ginnaaw Faatiha ak saar, mooy jàpp say óom, da nga taxaw ci taxawaay boobu, nga jàng ci 15 yoon sàbbaal yi ma wax léegi, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nga door a sëgg jàpp say oom, mooy su rukkoo. Boo jàppee say oom, bala ngay siggi, lum gaaw gaaw, na nga ko jàng 10 yoon, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Door a siggi ci rukkoo bi, siggi taxaw temm. Boo taxawee, bala ngay rot sujjóot, taxawaay boobu nga jàng ko 10 yoon sàbbaali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Rot sujjóot, sujjóot, teg sa jëbi ci suuf, bala ngay siggi nga jàng ko 10 yoon moom itam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jàng ko 10 yoon, toog. Boo toogee, bala ngay sujjóot sujjóotu ñaareel ci jotaay boobu itam, nga jàngaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, door rot sujjóot sujjóotu ñaareel. Boo sujjóot sujjóotu ñaareel, bala ngay siggi ci sujjóot bi moom itam, bul yàkkamti, sëggal nga sujjóot ko, wax fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar moom it 10 yoon. Nga siggi ci ñaareel sujjóot bi, jóg taxaw. Boo jugee taxaw, bala ngay tàmbali Fatiha bi, nga xam ne mooy tàmbali ñaareelu saar rakkaa bi, nga jàng ko 10 yoon, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boo xoolee bi nga déparé ci Fatiha bi ak bi ngay tàmbali ñaareelu taxawaay bi, boo koy calculer, 75 sàbbaal la. Fekkee juum ma ci calcul bi. Nga door a jàng Fatiha, teg saar wala neex wala aaya, jàngaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon. Kon boo xoolee rakkaa bi, 15 yoon yaa ngi koy jàngee ci ginnaaw Fatiha ak saar. Waaye rukkoo boo defati, sujjóot boo defati, sigg ci sujjóot boo defati, taxawaay boo def lu dul taxawaay bi ngay jàngee Fatiha ak saar, 10 yoon ngay jàngal, ngay jàng sàbbaal yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Soo dee ba toog taaya, taaya ji bala ngay taaya da nga koy jàng 10 yoon, ndax taaya boobu boo jugoon taxaw bala ngay tàmbali saar wa da nga koy jàng 10 yoon. Kon da ngay jàng 10 yoon door a taaya sëlmal. Mbokk yi, lii mooy salaatu tasbih. Julli la goo xam ne borom xam-xam yu bari wéral nañ ko, te julli gu bari ay ngëneel la. Ku ko julli, yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir. Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm njaboot gi. Yàlla musal nu ci musiba yi xew ci àddina, waaye Yàlla def ci réew mi jàmm ak réew yi àddina yi. Mbokk yi, àddina li fi yëngutu, surtout guerre yi nga xam ne mi ngi am, rawatina mujj ñu naan bi am ci, defe naa Ukraine la ak Russie, yàlla na Yàlla seral ko, nit ñi nekk ci jàmm.
Ndax wallahi alquran ne wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Moytul fitna, boo defee ne yoo sa yoon nekku ci, dina law ba tiqaale la. Te yaakaar naa bari na ñoo xam ne lu baree bari ñu ngi naan guerre bi am Russie, yal na Yàlla dimbali ñu ba mu fay. Waaye itam Sénégal, yal na Yàlla def fi jàmm ak kaaraange ak dal. Mbokk yi, réew mi li fi xew kenn xamut noo ko mën a tudde. Léegi laay wax ne su xale génnee ñee nañ ko téye, ndax buñ demee ba jàpp xale yi tabaarakallaahu di leen jël seen bakkan ci anam yi ñaaw, te ne ay julli leen, rawatina weeru koor. Mbokk yi, dëgg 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 doy na waar. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy borom kaaraange, yàlla na Yàlla defal nu kaaraange. Waaye kaaraange googu yàlla na daj kapp ci àddina bi, rawatina Sénégal. Loolu nag li ñu ci bàyyee xel mooy njaboot gu nekk sàmm nga sa njaboot. Kullukum ra'in te wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Nañ sàmm sunu njaboot, taxawu leen, jàppale leen. Yàlla na Yàlla dimbali ñu. Hada billahi wa bi tawfiqi, innahu yasirun ala Allah wa qadiru alayhi, wa ma tawfiqi illa billahi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fi amanillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.